Sëñ Cheikh, xibaar yi ñu tàmbale ko wàllum koom ak Sénégal mi naram lu jege daanaka 450 milliards ci marché eurobond yi.
Muy information boo xamee ni ci plateforme d'information financière bi di Bloomberg, foofu la ñu ko jëlee. Sénégal nag dellu si waat ci marché eurobond yooyu, ndaxte defoon na ko benn levée boo xamee levée de fonds boo xamee ni 2 juin 2021 la woon ci nguurub Macky Sall. Eurobond yooyu nag ay titres la yoo xam ni day permettre ay gouvernement suñu bëggee lépp xaalis ci marché internationaux yi ñu mën ko def. Ci wàllub yoon, assise de la justice yi jeex démb fële ca Diamniadio. Ci conclusion yi nag am na ci yoo xamee ni déggoowuñ ci, ci mel ni teewaayu njiitu réew mi ci biir Conseil supérieur magistrature, moom ak ministre de la Justice. Dégg ngeen ci rapporteur bi sànq di Bamba Kassé. Ñu wax ci ndaje bi nga xamee ni waa CDEPS ñoo ko woote, muy réunion d'urgence. CDEPS nag di kuréel nga xamee ni moom moo ŋànk éditeur de presse yi. Dañu bëgg ndaje tey jii su 10 heures jotee ngir rek waxtaan ci coowal impôt yi nga xamee ne jamono ji nee nañu dañu ko teg entreprise yu presse yi fii ci Sénégal. Ci wàllu tàggat yaram, Coupe du Sénégal quart de finale démb la woon ci diggante Jaraaf ak Casa Sports. Club bu Médina bi daan Casa Sports 2 bal ci dara, doublé bu Souleymane Cissé. Éliminatoire mondial 2026, veille de match bi tey la nag ci diggante Sénégal ak RD Congo. Congolais yi sax yegg si Ndakaaru démb ba ci ngoon ci jotoon nañu entraîné. Tey ji nag ci ngoon ñuy xaarandi conférence de presse veille de match, ñaari entraîneurs yi Aliou Cissé ak Sébastien Desabre ñu waxtaan ak taskatu xibaar yi. Ñu jeexalee ko ak défenseur équipe nationale bi di Abou Diallo, moom nag ñu tabb ko ambassadeur officiel.
Jërëjëf sëñ Cheikh, 8 heures incha Allah dinañ yaatal xibaar yooyu ci ñaareelu pàcc bi. Mu leen fàtte itam de quoi est-il le nom ak météo bi. Tout de suite ñu dem xoole ji xibaaru biti réew yi. Ak Maymouna Ndiaye miin ñu dem fële ca Burundi. Foofu nag kilifa yi mu mel ne dañoo tàmbali benn campagne ngir xeex mbirum dëkkaale, loolu la.
Mbirum waa ñaar njaaloo mën nañ ko waxee noonu, ndax kat ñoom li ñu gis rek mooy, soxna Naata, lu toll ci 900 doomu aadama fi mu toll nii jàpp nañu ne dañuy def jëf ju ñaaw jooju te deful lu dul di delloo réew ginnaaw. Bu ñu sañoon nag dinañ leen seppi tegee leen nale ci kaw liggéey bu yaa bu ñuy am boo xam ne door nañ ko ca bët gànnaaru réew ma. Ñoom kilifa yi lu ñu gis rek mooy foog ñu gën a dox na si pexe pexe yoo xam ni dafay dem rek ngir def lii di njaaloo crime ca dëkk ba, bu ñu bëggee gën a jëm ca kanam. Nigéria foofu amoon na ab lël boo xam ni amal nañu ko ngir waxtaan ak syndicat yi nga xam ni ñaaru ay bés dañoo sóobu ci ay grève yoo xam ni grève bi dañoo bëggoon mu dakk, ba tax na gouvernement bi woo leen ci ab déggoo. Salaire minimum bi la ñuy war a waxtaanee file ki fan nag dinañ ci dellusiwaat, ndax liggéey bi ci pare waxaguñu montant bi ñaata la. Li ñu mën a jàpp rek mooy trafic bi ci wàllu jaww ji amoon na ay perturbation dem beeg dikk bi fan yi ñu génn. France foofu njiitu réew Ukraine dañ ko fay xaar ci kanamu député yi, mu nar janoo ak ñoom aljuma bi ñu dëgmal. Bu ko defee nag ñu waxtaanee dëgg déggoo bi nga xam ne dox na dig seen digg ak États-Unis pour ñu jënd ay ngànnaay yoo xam ne moo dëppoo ak jamono, lu ci mel ni luñ duppee chasseur furtif 25 F35. Ca États-Unis foofu bu ñu fa demee am na ay ab décret boo xam ni ñëw na fi toll nii ngir migrants yi nga xam ni dañuy dugg ca réew ma te amul benn këyit boo xam ni may na leen ko. Njiitu réew bi Joe Biden li mu gis rek mooy këyit bi dina leen may ñu seppi leen tegee leen nale. Ñu nar koo door nag ci Mexique. Bu ñu sukkandikoo ci Maison Blanche, am na ay tegtal yoo xam ne teg nañ ko ci taabal gi ngir saytu bu baax. Bu ñu sukkandikoo ci réew njiitu réew bi nga xam ni mi ngi amal waxtaan yi jamono ji. Slovénie foofu am na ab coalition boo xam ni dafa nekk di rejeter li ñu duppee motion de l'opposition. Lii nag am na Ay bés ginnaaw bi ñu amalee ay waxtaan ak lu ci mel ni réewu Espagne, Irlande ak Norvège, am na ay waxtaan sax yoo xam ne ñu ngi ko doon génnee fan yi ñu génn, ku ci nekk di wax sa xalaat, wante jàppaleen ni décret boobu dañ ko indi ngir mu jàll. Biñ ko voté nag, amoon na 52 nit yoo xam ni dañoo ne ànd nañ ci. Opposition bi moom ci wàllam dafa rek def lu dul boycotté, maanaam ne àndul benn yoon ci liggéey boobu ñuy def. Soxna Naata, lii moo nekkoon tënk ci xibaar yi fare biti réew.
Jërëjëf Maymuna. Nga ne rond point gàddaay bi ca VDN 3, nuñ koy tuddee?
Jéggi siraat.
Jéggi siraat, ndax ñàkk kaaraange gi.
Waaw, bi fa am defoon jotoon nañ ci def benn gëstu jamono yee ñu weesu. Demoon fa parce que dafa amoon ay accident, peut-être amoon nañu ma interpellé woon par rapport ak loolu. Biñ fi demee, effectivement accident yi muy indi bari woon na. Parce que booy ñëw, maanaam da ngay ñëw rek ne béret yam ci rond point bi. Boo moytuwul da ngay dal. Waa booy da ngay ñëw rek dal bi daal ngay yëg. Loolu dafay indi ay choc, surtout deux roues yi ak ñu demee noonu ak insécurité bi. Xam naa après peut-être éclairage bi boor boobu tamit après peut-être mën nañ ci gën a développer, parce que ba léegi mi ngi lëndëm, ñi nga xam ne dañ fay habitué dafa aw guddi gi.
C'est ça, wóorul. Ci kanam incha Allah ñaareelu.
Jooyanti nañu yenn kii. Voilà.
Exactement, on aura l'occasion de suivre tout ça waa ak Abdoulaye Diop ci reportage bi. Merci Maymouna Ndiaye. Bu leen fàtte ci kanam de quoi est-il le nom. Tout de suite ñu dem xooli ji naka lañ nar a yendoo tey ci température yi. La météo.